Koy Sénégalais yi dañ koy jéem a cultiver. Mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Non, nit ñi ñu bëri no stress la ñuy dund.
Effectivement, on est en vacances. Am nañu, gis nañ tamit benn xale boo xam ne labaat na si géej bi. Donc honnêtement, xale bi nga xamante ne tamit deewee na Abbas Ndaw. Doy na waar daal, doy na waar, doy na waar. Xam naa balaa ñoo ñëw ci yooyu yëpp rek, dañuy dem seetaan musique, def ambiance, fecc. Mais daal bu ma ëbbalee ci plateau bi.
Tey moom doo ëbbali.
Gars yi Gars yi non, fi mu nekk nii, ni may wax nii sax, maa ngi Waaw, maa ngi Xam naa ne man moom bu ma naroon liggéeyloo télé chaque jour, chaque matin wala chaque soir.
sañoo ko sax. Yaay gëmmantu. toog toog bi la da ngay Waaw.
Ku ñuy teel a dàq.
Bu boobaa da nga koy def rek direct.
Non, du ma ko def.
Man ngay waxal de.
Boobaa njaga moom xam naa ne dañ am problème organisé. Dama leen di naan moom ak buuba rek, li buuba naan muur leen ma bàjju bi, man dama leen di naan boobaa muur leen ma.
Nañ dem seetaan.
Nañ ma buy leen bàjju, nañ dem seetaan Adiouza daal di dellu si waat léegi si plateau bi. Dëgg la, parce que saa yu woyee moom nag, bu woyee war naa woy, parce que kuy bàyyam père Adiouza, ñu koy nuyu moom it, ndeysanam suñu papa jooju, macha Allah, saa yu génnee clip daal woy Adiouza moom da ngay xam ne woykat dëgg la.
Dëgg la, père Ouza Diallo école la, mais également mu jàng, parce que nekk na koo xamante ne ni ci wàllu musique am na ci ay raay, waaye tamit am na ci li nga xamante ni mooy diplôme ethnico-musicologie. Mu nekk benn diplôme boo xamante ne tey jii boo ko amee ci wàllu musique, yaakaar naa ni moo tax gis nga ko à chaque fois di bëgg di jëggaani, di dem ci ay dëkk, di dem di ñëw, di découvrir. Mais également mu nekk koo xamante ni véritable bête de scène la, parce que Adiouza sur scène c'est un plaisir. Day ànd ak ñi nga xamante ne ñooy ay fecckatam, di def ay chorégraphie yu rafet. Bu ñu jógee ci loolu également, dugg ci biir woy bi nga xamante ne moom la woy, ci coow li bëree du man, ci jëf ji bëree man la. Je pense que sénégalais wala nit ku ne war ngay dundee noonu, parce que boo toppee ci wax ji rek wala ngay topp ci sentiment ak nit ki lu muy xalaat, besal doo dund. Da ngay def sa xol di leer, sa xol di neex, chaque jour ngay gën di nekk xale, waaye nag chaque jour également ngay gën di dund te kenn du la ko tere.
Waaw, ba pare comme te nag benn kenn rek la ñu war a rendre compte. Muy subhanahu wa taala.
Amul keneen.
Waaw, amul keneen. Yaakaar naa ne après le reste aussi, c'est vrai que cër bi, respect bi, loolu yëpp mu ngi fi.
Mais surtout liggéey boo ci nekkee, besal doo am jot.
Non, voilà, donc da ngay nekk ci sa liggéey, te yaakaar naa ne wax ju bari sax dafa doxalul sax réew. Donc des fois aussi noppi bi da ciy daal di baax.
Am solo de.
Aussi non, noppi,
am solo de, surtout mit.
Oui,
bu ñu xamul lu ci ne, da nga leen di jaaxal lool.
Waaw, c'est important dans la vie.
Moo taxit ci woyam mu looloo tax woy bi gën a am portée, parce que tam génn na fi Monsieur Bonheur, génn fi yeneen ak yeneen, ci wàllu mbëggeel.
moom saa yu Waaw, moom saa yu génnee daal.
Mais lii dafa nekk thème d'actualité, parce que tamit bu coow li baree bare, yow da ngay dal ba nga xamante ne xam nga li xew, ngay doog a réagir, wala nga nekk li nga koo xamante ne tey jii doo am jotu yenn yi. Bu ful la jotee rek
L'islam sax dafa ne boo meree sax, yenn mer yi, bu la fekkoon nga taxaw na nga toog, bu la fekkoon nga toog na nga jóg, wala nga tëdd, wala jël ndox.
Bu nit bu meree
réaction, waaw, voilà, yu bëri yu bëri sax day réagir de sorte bi nga xamante ne loolu du nekk loo xam ne lu baax la. Donc yooyu yëpp c'est à éviter. Yal nañu Yàlla suñu papa ju baax jooju, suñu kilifa ju baax ji, heure bi franchement bu lii ewee sama xel dafay daal di dem ci moom, Maam Abdoul Aziz Dabakh.
Dëgg la.
Waaw, donc nañu jël waxam yi mu doon naan nañ tappe xol yi, ñu dellu ñun ñëpp ñu nekk benn. Yal nañu Yàlla tappeel xol yi. Parce que franchement dañu war a jëlaat wax yooyu, ancré ko ci ñun, jéem koo def, dem ko doxe nga la gaa dina metti, parce que àdduna dafa soppeeku, donc aussi nit ñi dañuy xaw a soppeeku. Donc loolu yëpp tamit mu nekk loo xam ne
lu bëri dafa amoon woon te léegi dafa am. Fekk si ñu ci li nga xamante ni mooy suñu dund, c'est-à-dire tey jii am nañ këru diine yaa ngi fi, ñu ngi wax seeni ay message, ñu ngi koy dégg, waaye tamit li fi ñu war a njëkkee mooy si kër yi. C'est-à-dire besal yar dafa am solo ba nga xamante ne liñ naan gars yi dañ koy wax di reetaan, mais wét gore wétaliku gore, mu leer la ni soo nekkee say parents ni nga mel ngay mel, soo nekkul ak ñoom ni nga mel ngay mel. C'est-à-dire nga nekk nit boo xamante ne tey jii da ngay liggéey jóg ngir sa réew, mais également nga nekk xale jàng liggéey, am yu bëri yoo xamante ne du nekk ci sa bopp. Ba pare balaa ngay réagir comme ni mu ko waxee léegi, nga nekk loo xamante ne tey jii da nga ko gis mu réel ci sa kanam, mouvance bu mu la yóbbaale. C'est-à-dire tey jii besal lu ko romb rek ngelaw li mu àndandoog ñoom di daw. C'est-à-dire loolu aussi day tax ñu ci bëri dañuy dem ba taxaw, boo leen laajee sax duñu xam lu xew.
Waaw, dëgg la moom.
Te loolu je le dis pas juste parce que ci événement yi, mais ci lépp rek. Ci lépp, même ci biir kër yi sax da ngay gis koo xam te ne tell ma rajax lu xew rek mu nene ne fekk xamul sax lu xew.
Xam waa xamul sax li géej gi di riir.
Moo tax tekkaaral baax.
Ah, lii naan ndox taamu nañu tekk ci ndox, waaye si nit la gën a jekkee. Yaakaar naa olof noonu la ko waxee de. Am na comme te wolof yi setul bu baax.
Soo déggul, soo déggee olof, man xaw ma fu ma jëm.
Nee na déggul olof. Yow soo déggee olof, man fan laa jëm?
Non, xam nga ne non, des fois.
Non, Wala su bëggul dégg olof du dégg olof. Mais bu ko bëggee dégg.
Waaw, am naa sama ndey, sama yaay, boo demee Kolda, bu bëggul làkk olof wala bëggul làkk benn Ko ɗum mbiɗa mi nanani ko mbiɗa.
Du ko dem.
Donc maa ngi koy nuyu de passage. Donc le premier août moo nekkoon anniversaire am. Ma koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér ak wérle, sutura bu bëree bëri bëri, Yàlla bàyyi la suñu kanam, parce que tey lépp lu nekk si man, comme je dis tout le temps, ñe teel a ñàkk sa yaay, nit jël la yar la, kooku nga xam. Donc Moom mooy sa yaay.
Mooy sa yaay.
Balde banna aset wuur juura balɗe, Allah waɗanama cellal e sellirede, Allah ɗalama e yeeso amen ha jiya jaatiraɓe maɗa. Ñatam kañ nga gëj Thiès?
Thiès, ma xool Thiès nag bi Autoroute à péage bi tijjee ba ci Khombole googu sax laay ñëw.
Xombol. Parce que dama la gis léegi ñaata
Ndax sa tante boobu, sa yaay jooju ngay wax, dafa bokk ak suñu maire jour anniversaire. Le 1er août, c'était l'anniversaire du premier magistrat de la ville de Khombole, muy monsieur Maguette Boye. Donc c'était son anniversaire. Ñëpp kooku dafa da doon man du ma ni kenn Yàllaa ngi nii te gisuma ko. C'est-à-dire daf bi may njëkk a commencé ay 2013 di def ay dons à Khombole, bokk na ci ñi ma doon accompagner. Donc un homme social, nekk koo xamante ni dafa gëm Xombol. Donc tey jii Disponible, c'est-à-dire tey jii monsieur le maire xeebul kenn.
Disponible pour goxam.
C'est-à-dire bu dee da ngaa ñëw nekk xale bu ndaw sax, organiser benn affaire, dina fa jéem a ñëw joox affaire, gars yi gis la ci kilifa. Dafa am solo nga nekk koo xamante ne da nga wàccee sa bopp aussi. Donc tey on est fier de lui ak ay idées yu doy waar yoo xamante ne amul woon fële Xombol, mu teg ko fa maire yeeg xale yeeg ndaw yi. Comme ni ma ko waxee léegi, du ay millions yu ma jox, du dara, mais c'est une personne boo xamante ne mi ngi def, man ma ciy teg sama bët di ko gis. Donc nañ koy ñaanal anniversaire am bi, yeneen anniversaire fekk Xombol di gën a kii.
Di gën a Man kay xam naa loolu bi autoroute à péage bi amee ba.
Nga ne kañ laa fa gëj? Dimanche passé. Autoroute à péage bi amee ba léegi daal, xoola, damay def sama doxantu.
Noonu la. Ay yow mu ngi may fàttaliku doxantu Thiès kii wu Thiès bi.
Doxantu Thiès.
Waaw.
Lan ci?
Doxantu.
Ah, kii bi, rond point bi.
Rond point Thiès bi. Xam nga tàkkusaan jot, xam nga Thiès nag da ngeen bëri tiitar yooyu.
Waaw.
Ah, dañoo mun ay tàkkusaan ak comme ndar-ndar yi.
Man Thiès xamalatuma leen dara de. Khombole laa dëkk.
Ma waaw, waaye di nga jaar Thiès.
Non.
Booy dem Xombol.
Yow ba péage bi amee ba léegi, man de temps en temps ma jaar fa rek.
Ah, kon léegi doo jaar biir Thiès?
Laay Péage bi da ngay wiiri, c'est-à-dire yow da ngay contourner Thiès nii.
Lu ma ci xam. Ah d'accord, donc
Da ngay contourner Thiès, xanaa ma dem seeti sama ñoom tàntaak ay nit ya fa kii nii. Waaye bu dul loolu, à 45 minutes mooy d'une heure yaa ngi Xombol.
Ah d'accord.
Non, xoolal, boo demee ba Touba Toul, da ngay wàccee noonu ci péage bi. Soo wàccee dugg nga Xombol, c'est-à-dire tu n'entres plus à truc Comme avant.
À Thiès comme avant, quoi.
Mais il faut nga jël péage bi yow.
Non, naa ko jël essayé si, pourtant je pense que jël naa ko.
Jël nga ko, mais doo ci bàyyi xel.
Waaw, du ma bi ñuy dem Touba daaw bi ñuy def, kii Touba bi.
En fait ba Xombol dafa am Thiès dafa am descente, am Am fii Kër Madaro, am également Xombol. Boo continuer yaa Bambey, bu la neexee nga wàccee noonu.
Bambey Bi waaw.
Après nag mooy Ila Touba bi moo la yóbbu ba Touba.
Ok. Am na Bambey, Am na beneen dëkk aussi.
Moo la yóbbu ba Touba. Diourbel.
Non, pas Diourbel, avant Bambey.
Ban ci?
Avant Bambey wala après Bambey.
Après Bambey ban la? Ban la ci? Non, benn descente boobu je pense que moom moo am Bambey ak kii bi.
Avant Xombol ban dëkk nga ci?
Bëri na ay dëkk.
Ban dëkk? Amul benn dëkk booy jot, dama fàtte tur bi. Tur bu ma neex la sax dafa Waaw, tur bi la.
Nan la tudd? Tur bu la neex.
En tout cas diggante, est-ce que nekkul diggante Bambey ak avant Xombol ban dëkk?
Avant Xombol.
Avant Xombol bay dëkk ngay njëkk a jot?
Da ngaa war di ñëw Xombol, di dem ay Bambey, di dem ay kii yooyu noonu, di te bàyyi yow yoonu Fuuta rek ngay jaar nii.
Non, Non, pourtant aussi, parce que dem naa, def nañu Bambey, def nañu ba dëkk boobu sax def naa fa horaire bi. Je sais pas pourquoi xaw ma lan moo tax nag Fàttaliwuma dëkk boobu noonu de.
Def nga fa horaire bi, mais man xamatuma ban dëkk la. Ah, def yeewul, arrêté.
Xam naa bu ñu demee ba si Ba ci kanam. Pourtant dëkk bu neex la. Parce que dafa am benn sabar bu fa nekk.
Dëkk bu neex.
Sabar boo xam ne historique la. Waaw, bu am solo. Sabar bi loolu mooy seen totem mu dëkk.
Dëkk.
Donc loolu moo tax dama fàtte tur bi.
Looloo taxoon nag solo horaire bi, parce que aussi comme liñ doon découvrir ay affaires yoo xamante ne ni tey jii ku ci nekk am nga ko.
Comme sànq xam nga ñu ngi doon wax ci benn dëkk ñu koy tu kii, dëkk boobu Gin Gineew.
Ngin gi neew.
Waaw, yéen nga yow nan nga ko waxee soon sànq? Waaw, voilà, ma ne la dëkk cosaan bi, dëkk cosaan
Ngin gi neew, gin gi neew laa doon wax, nga ne ma ngin gi neew la.
Xam nga tubaab bi bu ñu ñëwee des fois mot bi duñ ko mën a bind. Donc ñoom ni ñu ko déggee rek noonu voilà.
Noonu lañ koy bindee, Waaw.
Donc parce que lakk dafa doon loo xam ne aussi pour nga traduire que c'est un peu compliqué, très difficile aussi, très très difficile, parce que boo jëloon joolaa bi, jël soose bi, des fois da ngay jël benn mot bi, boo ko déggee ci wolof dafay xaw a nekk benn mot bu xaw a ñagas, te fekk ci joolaa bi nekkul loo xam ne lu ñagas la.
C'est compliqué, c'est compliqué.
Donc loolu tamit den na loo xam ne lu am solo. Tey Ziguinchor, boo demee Ziguinchor, tuddul Ziguinchor.
Nu mu tudd?
Sinthiou Thiora. Wala
Yow yaa ko doon wax.
Mais Sinthiaba Coora pour man daa am benn.
Zigi Zigi, Zigi Zigi wala Sinthiou bu Cooro la tudd. Donc comme tubaab bi ñëw.
Ñu boole ñaari, def ko Ziguinchor.
Non, ñu def ko Ziguinchor, mais Zigi Zigi la tudd. Parce que Baynunk yi ñoo ko sanc. Ñu tuddee ko Zigi Zigi.
Mais est-ce que nag jotul nag Bessel, gars yi daal di reprendre suñu kii, ndax buñ ko defee réew mi au moins.
Ah bah oui, hein.
Ñu jël
Comme Kaolack, Kaolack, Kaolack tuddul Kaolack de.
Lépp loo xamante ne
Kaolack ji la tudd. Kaolack gi.
Lépp loo xam ne tubaab bi dañ ciy dugal seen loxo rek. Ñu génnee.
Ah, bien sûr, jot na parce que dañu perdre suñu
Parce que Youssou Ndour wax na ko ci benn woy, nee na ñun africains yi suñu booloowee kenn suñu xel, suñu xalaat, li ñuy liggéey, je pense que kenn duñu gën a. Mais suñu lan lenn rek mooy suñu problème moo am fépp, muy divergence yi, c'est-à-dire su amee rek ñoom ñu ñëw dugal ci seen loxo, lijjantil ñu ko. Ñoom tey ñoo génn ci suñu réew mi te bàyyi.
Ah waaw, loolu la de, Kaolack gi, Kaolack noonu la tudd, donc ah xam nga.
Ñu ngi ñuy seetaan un peu partout, Bessel. Sama gars yi ñu ngi ñuy seetaan. Ibou Diouf vient de me dire que ni ki nga xamante ne mooy Ibra Seck, directeur des carrières, ministère des mines, mi ngi ñuy déglu. Chéri Adja Koura Gueye mi ngi ñuy déglu depuis, ñu ngi ñuy seetaan depuis Grand Yoff. Et puis ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan un peu partout, yaa ngi koy wax léegi, jigéen ñi nekk ci waañ yi actuellement yokk nañ seen ay télé, ñoom ñëpp ñu ngi seetaan télévision.
Xam naa ñenn ñi ñu ngi dem marché, ñenn ñi ñu ngi ñibbisi. Ah man nag dem marché.
Mais jéegi pire nag ñëw nañ de.
Waa yàgg na. Parce que marché bi tamit boo teelul dem doo am légumes yu frais yi, da ngay fekk lu baax yi lépp ñu jaay ko tamit. Ah et période bi xam nga légume dafay jafe bu nawet ña. Dañ dem seetaan benn clip daal di dellu si waat.
Ayca.
Ma bësin.
Kii Badou Pro, waaye trop c'est trop, prix en gros, wol ma meen baay Alaaji Sumaare nguy faama kaay Njaay taala bakar ko du seen ante Njaay. Waaye yéen kii du Doucouré. Ah kay duma nitu fi kaay asa ki sama dadal ki daba ki daba ki daba ki daba xel xel ay waay tarke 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 ay waay wasaki ay ñëwal amul jot dam seen amul jot kii day liggéey waay amul jot moo Doucouré amul jot kii day jooy amul jot dam seen amul jot kii day liggéey amul jot waay Doucouré amul jot ngeen di wax ma ne cel mel ni ku wérul eh ndekete wér naa dama leen a taalul. Baraba ji xew ci jamono du ko rafet ci lii. Baraba ji xew ci jamono Bamba Diop ne tëggal lii. Ee ne Baraba ji xew ci jamono. Gisam rafet gisam bakk bi bre bre way digal e xoolal ngeen ba takki talaw rek cër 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 ku bëgg bay ree fexeel sa bay ree. Waaw waaw way sama day bilaay fii tey waajal leen dëgg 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 daam dina ko toj waaye kii du Doucouré. Ah kay duma ne foofi kay ba takki ba takki ba takki ba takki takki ma taas ki wurabax te lu ma wax ngeen delloo ma ko e booy xam yaa xam yaa soof yaa ma gën a soof yow booy ku réew nga yaa ma gën a réew kon yow kon succès yow it succès dégage waaye laaj leen ma lu tax ma réew waaye laaj leen ma lu tax ma réew du ngeen ma laaj lu tax ma réew di ma génn ma roxe aji ku ma taab koy meesese looloo tax man ma réew. Waa Badou doo déglu musique gaañu dañu mystique fexeel ba na nga physique te dem jàngi arithmétique da ngeen a réew ñoo tey e bay yow da ngeen a réew ñoo tey e may boy yow da nga réew ñoo tey ma wax nga naan ma yow mi yaa tey ñoo tey ñoo tey ba tey yaa too ñoo tey ey yéen da ngeen a réew ñoo tey e xale yi yéen da ngeen a réew ñoo tey ma wax ngeen naan ma yéen ñii la tey ñoo tey ñoo tey.
Nombo suma da nataaloo yónnee la ko. Badou Pro dikkal waaye kii du Doucouré. Eh ah kay du ma ne du fi way rasa ki sabax rasar ki tabax ki tabax.
Ñu ngi koy jaajëfal lu bëri bëri, kooku di Dame Seck, ah moom it.
Dame Sène.
Waaw.
Dame Sène nekk koo xamante ne ni dafa artiste la. Tëgg sabar la commencé. Et puis après mu nekk tëgg sabar mais fecckat en même temps. Donc mook bàjjen ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, bàjjen.
Bàjjen donc Thiès, donc gis ngeen xoromu bi fan la ko jëlee seen biir kër Thiès. Ñun soo mësee soo duggee kër ñoom Dame Sène, c'est-à-dire doo kii ba keroog nga fay génn, non stress la ñuy dund. Këru ngéwél yu neex yooyu.
Jàngee naa Thiès.
Këru ngéwél yu neex yooyu.
Waaw.
Ba pare nag mu bëgg terroiram parce que comme Youssou Ndour la mel, c'est-à-dire tey nekk na koo xamante ne lépp lu muy def Thiès la koy defee. Vidéo yi gis nga ko, clip yi dugg ci biir, génneel taxi Thiès yi, génneel ñuy daal ambiance su Thiès. Ba léegi actuellement gis nañ ko tànkam bitim réew la gën a bëri parce que mi ngi États-Unis.
Parce que ñaatam, je pense aussi, comme on dit, nit ku nekk boo jëlee sa gox, yow yaa ko mën a présenter, yow yaa ko mën a représenter, yow yaa ko mën a wone, yow yaa ko mën a valoriser. Donc loolu aussi c'est important, artistes yi nga xamante ne dañu nekk dans les régions ñu mun a tamit suqali fi nga xamante ne rek Fa la ñu dëkk si seen mënin, ci niñ ko mënee ak niñ ko mën a defee, wone fi nga xamante ne foofu la ñu.
fa la ñu dëkk.
Comme yow, tout le temps ku wax ñaatam Xombol xam na ne ñaatam Xombol la dëkk. Man moom maa amul fu ma dëkk man. Man Sénégal, man Sénégal complet la.
yow Bessel, yow yaay Sénégal. C'est-à-dire tey jii boo nee Bessel, nit ñi tey mënuñu natt fan, te loolu mooy richesse. Loolu mooy richesse dans la mesure où tey jii Yàlla dimbali na la ba ay émissions yu mel ni horaire bi, ay émissions yoo xam ne yu bëri dañ ko daan def ci Télévision Futurs Médias jëm ci artistes yi, muy doxantu, mooy la balade bi nga xamante ne da nga doon ñëw, artiste bi dëkk ci dëkkam, goxam, ba pare àndandoog yow. Tey jii lu mel ni sa émission bi ñëw wane lu ñu moom, togg li nga xamante ne mooy seen cosaan, solu seen cosaan, c'est-à-dire c'est ça qui attire les gens, c'est-à-dire ñoom ñooy attirer nit yi vers fi nga xamante ne fa mu demee. Comme li nga wax, ku nekk fi nga dëkk da nga ko war a kii, c'est-à-dire da nga xaw ma nan laa ko moo bi nga xamante ne mu valoriser, wane li nga xamante ne moom lañ am de riche et de loo xamante ne tey jii nit ñi buñ ko gisee dinañ la naw, parce que tey bu ma la waree naw tey Bessel, dama lay fekk fi nga dëkk.
Effectivement.
Doo nga xam yow yaay kan.
Ay, boo ma fekkee Kolda nga xam may kan, boo ma fekkee Lobbudu nga xam may kan, boo ma fekkee Nimzaat nga xam may kan, boo ma fekkee Djilor Djidiack nga xam may kan.
Fekk ma
Xanaa man du may Sénégal? Ah, xanaa man du man maay Sénégal?
Wallaay, dafa am solo.
Voilà, Donc ba tax na rek foofu la ñuy jaaree aussi rek di nuyu waa Djilor Djidiack, dem ci dëkku Ili.
Dëgg la.
Sama mbokk séeréer yi, fogole séeréer maxey simna nuun a paax a paax. Andim ñaxtoox le nak tama re'u andaam ñaatam ande saaƴ nak, saaƴ fo liƴ. Seereer ke ka mbaru ɓiid saaƴ fo liɓ. Anda saaƴ fo liɓ?
Déedéet, xaw ma li ngay wax de.
Cere.
Cere.
Saaƴ.
Saaƴ.
Foo dégg séeréer ne la saaƴ rek, mooy cere. Lip. Lip mooy lan? Lip kay war nga ko xam, liƴ yi. Ah non.
Meew.
Liƴ yi non, jën.
Jën.
Cere ak jën ak ñu koo bëgg a ndékkee, ñeexu jën, cere ak jën mus nga ko lekk?
Cere ak jën dama koy togg.
Da nga koy togg?
Waaw.
Mais yow xam nga sa bos da nga koy taalaale.
Non, dama koy def ba mu neex, ba mu xonk coy.
Non, bii
Defuma ko sa cere yooyu ngay def di ko génne ci horaire bi, def ko ba mu weex, nga jël benn jën rek sànni ci digg bi.
Waa kay.
Ah Bessel, du ma def noonu, man dama koy def lu ko ba mu xonk.
Wala ñu jël géej Tamba bi rek, lakk ko, siim cere bi ak ndox mu tàng rek, léegi da ngay coppati ci géej bi fii.
Mais xam nga li tax muy am goût boobu? Parce que ñu ci bëri da ngay gis ni seen jën yi du c'est pas congelé, ay jën la yoo xamante ni parce que Man dem naa Ziguinchor, may nuyuwaale waa Djilakon, dem naa Ziguinchor, mais dañuy napp ci dex bi.
Dañuy dem napp léegi. Léegi léegi.
Génnee ko léegi.
Ak moo neex.
Daal di koy togg léegi. Ñu ne déeta waaye ñu dagg ci salade bi léegi, dagg ci tomate bi, concombre bi. Loolu c'est-à-dire goût bi muy am du bokk ak tey jii bu ma ñëwee.
Effectivement. Xanaa xamoo Looloo tax ñu bëri naan bisaabu Casamance, parce que dafa am différence.
Nuroowul.
Non, nuroowul ba si seen kànje bi dafa am différence effectivement, dafa am ñetti façon.
Moo gën a rattax wala moo gën a saf?
Moo gën a neex, gën a rattax, ba pare dafa gàtt, ba pare dafa velours ci kaw kànje bi. Gis nga comme Non, waaw, comme tissu velours nu mu mel.
Day mel ne lu dafa nooy. Waaw, dafa velouté.
Kànje bi Voilà, noonu la mel. Ba pare ñoom fas ñetti façon bisaab la ñu am, te Dakar fii benn façon bisaab rek ngay gis.
Non, ñun benn façon la ñu am, benn bisaab bu verte bi wala bu kii bi, ban ci la?
Non, verte bi, bisaab bi yëpp dafa verte, mais bisaab bi dafa ci am boo xam ne ni période nawet heure bi moom moo am, boo ko riijee day weex tàll. Boobu soxlawul sax nga ciy def kànja parce que dafa tax déjà ba pare.
Dafa Ratax, waaw.
Pël yi ñu ngi koy woowee fal folere ngañaare, maanaam dafa xaw a Dafa xaw a kii, nan lañ koy waxatee?
Dafa lewet.
Non, lewetul, mais bisaab bi dalay xaw a jam tuuti.
Ah, dafa mel ni comme luy am ay écaille ci kaw.
Voilà, xaw a dëj yooyu noonu tuuti. Moom la am. Donc boobu ñu ngi koy wax follere ngañaare. Am na beneen bi boo xam ne follere daalin, boobu nag moo neex, moo dàq ci bisaab yi.
Folare naka?
Follere daalin.
Verte la, ñu nga ca vert ba ba tey.
Ba tey, non, bisaab la rek, mais en fait xam nga tey bisaab comme yéen bi ngeen di gis fii ñuy jaay tey, boo demee côté Casamance yi, côté Gambie, yooyu noonu yëpp ñoom xam nañu façon bisaab ba, parce que ñetti bisaab yooyu ñoo fa am. Te boo ko riijee bi tudd nag daalin boobu, période bu sedd bi di commencer di dugg. Donc période boobu lay am, bisaab bi day ndaw, xob bi day ndaw, mu bari ay doom.
Est-ce que du looloo tax kon différence bi? Parce que tey ji boo demee Ziguinchor wala nga dem fenn, bu ñu la defaralee bisaab bu kii bi.
Est-ce que xam nga Ziguinchor ni ñuy riijee bisaab ak Kolda ni ñuy riijee bisaab bokkul.
Lan mooy différence bi?
Kolda bu ñu toggee bisaab ba pare, dañuy jël ruux.
Dañuy jël ruuxu.
Waaw, def ko nii ba pare, comme ni ñuy def soow.
Waaw.
Ba pare, bu ñu paree ba loolu, ñu jël nag lekk, ñu jëlaat kii bi nu mu tuddee koog bi. Riijaat ko ba mu mel ni mayonnaise, mu nooy nepp ba xoolal doo ci gis sax benn feuille. Bu ñu paree nag dëbb kànja bi ba mu mokk ba doo gis doomu kànje. Riij ko ci, daal di togg ndox ak xorom ba pare nag. Xanaa xamoo tamit, xam nga lan mooy secret wu bisaabu Casamance yi? Xam nga fii dañuy jël, olof yi dañuy jël kimaji bi rek def ko ci bisaab bi, riij ko. Mais loolu day delloo sa bisaab, day ñuulal Ba pare da koy ñuulal.
Da koy delloo. Même xorom bi da koy delloo. Kon lan ban ngay def?
Léegi nag da ngay jël tuuti ndox. Teg ko. Def xorom bi ci ndox mi, bàyyi ko mu bax. Nga daal di jël sa kimaji. Ndox mi day bax tuuti tuuti, mais ndox mi du bëri, ah. Tuuti ndox rek lay doon. Nga baxal xorom bi, def ci kimaji bi, bàyyi ko ba mu bax yépp jaxasoo. Nga sotti ko ci bisaab bi, fii ba suba du wàcc.
Du wàcc.
Du ñuul.
Secret baa ngi noonu, jigéen ñaa ngi ñuy seetaan, dese lañu ko baaxee nii tey ci fajar gi.
Maa leen Waaw, heure bi mooy suñu fajar, moo tax si 10 heures, 10 heures 30.
Di ko naan ci fajar gi, ñun heure bi mooy suñu fajar.
Loolu soo ko defee benn, sa bisaab dina saf xorom. Dina am goût, ba pare bisaab bi du dellu, ba pare bisaab bi tamit du ñuul. Looloo tax fii ñu bëri bu ñu bëggee togg bisaab bu
Da nga koy riij bëgg mu naaw si kaw, mais da ngay jékki-jékki mu tëddal la ndànk.
Waaw, parce que nag li ngeen ciy def la moo tax.
Te il faut mu am xorom. Il faut mu am, il faut mu am.
Léegi nag xorom bi da nga koy baxal, da nga koy booleeg ndox, baxal ko ak tuuti kimasi, bàyyi ko mu bax ba mu seey, nga sotti ko. Batiwaat ko rek, boo paree sotti. Day tax mu neex.
Alors tey le 3 août, à tous les natifs de ce jour, ñu leen di xalaat bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne tey la seen anniversaire. Demain c'est l'anniversaire de Momat, sama benn xarit bu nekk Paris. Alors par anticipation maa ngi lay wax bon anniversaire. Mais également am na ñoo xamante ne dañuy fêter un heureux événement, mooy seen anniversaire de mariage, seen anniversaire de rencontre ak anniversaire yooyu yëpp ñu ànd ci ak yéen, ndax ñun bégal leen rek moo ñu tax a jóg ci seetu bi. Donc soyez quand même voilà, ànd ak ñun ci ambiance yeeg happy.
Voilà.
Bien vrai que dañoo dëj, mënoon nañoo tax bu ñu taxawoon sax feccal leen, waaye comme dañoo toog.
Man de maa ngi mel ne kuy nekk classe.
Kuy lekk.
Nekk classe.
Tooga man dama mel ni ku nekk rajo nii.
Kon nag maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire.
Bien sûr.
Longue vie, bonheur, santé. Sama doom jooju nga xamante ne moom lañ ma njëkk a jox ci doom. Yàlla suturaal ma, ma yar ko ba ma may ko borom kër.
Macha Allah.
Muy maama depuis Paris. Ëlbatiku tamit tuddee ma doom. Xam nga loolu dafa rëy, yar nit xale.
Non.
Ba mu màgg, xamul yaayam, yow la xam.
C'est vrai.
Ba nga mayee ko mu dem sëyi, mu am doom tamit tuddee la ko, kon moom desee la tuma dara. Donc dama koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér ak wér. Parce que ki ñu ko tuddee kooku sama xol la, du ma ci sori parce que damay bañ, xam nga dama baa gaaw a tuuru, dama gaaw a jooy. Donc madame Diaw Mama Kandé, mino ñaganoma Allah, ya Allah okkuma juutde balɗe e cellal e sellirede. Allah andi ko ɓuuri e maɗa ko, ya Allah waɗanma ɗum, ya rabbi Allah ya rahman. Bobam an kala joɗoɗa ha ɓiɓɓe ma ɓe guinnirama, ya rabbi Allah ya rahman. Waaye sama goro bi nag, jëkkëram daf ma yab. Mos nga gis goro boo xam ne jëkkëram nee na man la nopp?
Déedéet.
Gis nga ko de.
Sa goro yow?
Waaw, sama goro Adama Diaw.
Waaw, jëkkëram nee na.
Su may noy daf may naan chou boy, chéri coco. Dama koy xool ba mu mu ne ma ah man fii rek la. Ma ne ko Adama Diaw loo wax doom da nga dégg sama doom. Ma ne ko munoo bàyyi sama yaay. Ma ne ko gara, mu ne ko sa yaay moo rafet moo tax.
Ndeysaan.
Ma ne ko kon nag baax na.
Xam nga dafa am yoo xamante ni dafa nekk ci famille, loolu mooy def muy neex. C'est-à-dire loolu comme ni ñuy wax tooñante yeeg kalante yeeg tout ça, loolu dafa neex ci Sénégal. Te tey sànq rek maa ngi dégg ku koy wax ci à la rajo. Tey Sénégal bopp boo laal rek Laal nga sa mbokk.
Ah mais ñaata da ngay gis ñu bokk Da ngay gis ñu bokk ndey ak tey, exemple laa lay jox, tey boo demee ay côté Diofior, Yaayem, ay Fimela, ay Ngoye, xam nga, ay Djilor, Djilor Djidjak, tey da ngay gis ñu bokk ndey ak baay, kii day nekk catholique, kii nekk musulman.
ay mbokk lañ.
Donc feetu da ngay gis feetu catholique bu jotee, ñëpp koy feetu.
Ñëpp koy feetu.
Musulman bi jotee tamit, ñëpp koy feetu. Kal bi tamit dafa ne parce que tey boo jëlee diggante séeréer yi ak pël yi, ni ñuy tooñante, tey nga jël diggante joolaa yi ak séeréer yi, kalante bi, loolu moom mooy Sénégal. Ñun loolu en fait mooy suñu cosaan, mooy suñu aada, fii lañ ko fekk, xam nga. Donc loolu aussi war nañ ko gën a sàmm.
Di ci bàyyi xel.
war nañ ko gën a sàmm, waaw.
Waaw, di ci bàyyi xel. Tey jii soo demee ba nga xamante ne yaa ngi def sax safaan ba ci besel, tey ji da nga koy def ba pare, keneen woo la sax wala sa mbokk woo la ni la sa cousine la, wala sa doomu sa bàjjan la, wala sa doomu diw ak diw. Donc ñun ñëpp ay mbokk lañu. Bu ñu ko xoolee, ñun ñëpp ay mbokk lañu. Donc Sénégal jàmm rek moo fi mën a sax. Et puis yooyu nga xamante ne dañ koy fowee, comme ni nga wax, ñu gën ko fësal, gën ko génne.
Génne ko.
Ba pare ku nekk yéene sa morom jàmm.
doomu nijaay, doom bàjjen yi kafante fële. Ñun tey Kolda, suñu famille, bu ñuy takk jabar ni, cousine yi ak cousin yi dañuy ñëw laaj lu bëri.
Dëgg la.
Tey bu fekkee ku góor ki mooy indi jabar, dañuy taxaw ñu ne néeg bi tey kooku du dugg.
Tëdd si suuf.
Noo tëdd si suuf ñun. Mais ñooñu nag moom, sama cousine ak ay li ñu def ci suñu mariage bi ñu amoon bii fa, 1 million lañ laajte.
Déedéet.
Ñu ne bu dul loolu, seet bi jomba jow natara, maanaam seet bi du dugg ci néeg. Donc loolu, xam nga, c'est pas que da nga siy wut xaalis.
Dëgg la.
Mais en fait kaf bi, foo bi, ree bi, négociation bi, déedéet dinañ leen jox, wala ñu naan non, ñun ay nag la ñuy laajte.
Des fois nga gis ay couple sax yoo xamante ne dañuy nekk ci biir kër, mais dañuy, c'est-à-dire da ngay bëgg a dëkk ak ñoom parce que c'est des cousins cousines, mais en même temps dañuy sëy, mais loolu la ñuy doxal ci biir kër gi. Dinañ dàqante, dinañ foo, dinañ ree, dinañ tooñante, dinañ def loolu. Yooyu dafa nekk yoo xamante ne ambiance la lu neex. Mais des fois nga dugg ci kër, kii tooge ne, kii tooge ne, da nga naan ñaar ñi sax lu ñu bokk. Après yow mi nga xamante ne gan nga dugg ci biir kër gi, da ngay rus, da nga naan waa mais lu xew? Est-ce que amul lu xew ci kër gi sama gi? Fekk noonu la ñuy dundee. Ambiance ci biir kër day defar relation.
Dëgg la.
Day defar relation.
Mais Relation yooyu tamit ñaatam, est-ce que tamit dafa am lu ñu bàyyi? Ma ne est-ce que amul lu ñu bàyyi? Moo tax aussi ñu perdre loolu, parce que bu njëkk ba da ngay yaru ci kër, sa maam dafay nekk, sa nijaay dafay nekk, sa tante dafay nekk, sa yaay dafay nekk.
Lu ñu bàyyi? Ñëw ma si. Dëgg la.
Donc yow kër gi kii da ngay rus a def ba pare, ñëpp a lay yar, ñëpp a lay yar.
Da ngay rus a def yenn
Donc ambiance boobu ngay, mais léegi donc ku nekk yaa ngi aussi si sa appartement, yow ak sa jëkkër, sa dëkkandoo sax. Léegi da ngay toog des années et des mois doo ko. Man exemple sama bopp laa koy jox. Samay dëkkandoo du ma leen gis, duñ ma gis. Xam nga, tabaski du jot sax ba ngeen ñëw, xanaa kenn kooku maa ngi koy nuyu de passage, sama dëkkandoo bu baax boobu, ah madame Sankharé, voilà, mu nekk noonu à côté, en face sama kër. Nit ku baax la. Événement bu jotee day ñëw, weeru koor mu ñëw jënd ay tàndarma indil ma ko. Waaye man nag moom, man damaa
Mais nag Bessel, man loolu, c'est-à-dire ñi ngi ko waxtaanee nañ ko woon, je pense benn émission, je sais pas c'était Yeewu Leen ou quelque chose comme ça, mais dama ni leen loolu yow yaa koy inculquer sa bopp, yow yaa koy dundee fi nga dëkk.
Mais mun nga ko Inculquer sa bopp aussi, mais sa dëkkandoo aussi bu fekkee moom dafa
Non, c'est-à-dire Yàlla dafay def des fois, man je prends mon exemple, man sama voisin, man ñi ma dëkkal tey, fu ma mës a dëkk noonu lay demee. Ñoom ñëpp ñun dañoo mel ne ñu bokk ndey ak baay. C'est-à-dire tey jii loo war a def sax, bu ko kenn ki rombee day dem def ko, wala keneen ak keneen. Donc man côté boobu aw ma si benn, parce que noonu laa taamu di dundee.
Mais des fois yow da nga koy bëgg a def
Ñun moom comme waa kaw ga lañu, ay Khombole ak yooyu, ñun dañuy amuñu suñu kër yi, am na kër yoo xam ne amul sa buntu kër.
Waaw.
Da ngay fii ngay añee, fii ngay reeree, boo paree tourné si beneen côté ba, doo xam sax kan mooy sa mbokk, ku dul sa mbokk.
Donc mais aussi xam nga, des fois yow même bu ñëwee yow nga mel noonu, des fois dafay compliqué pour sa dëkkandoo bi mu mun a
Non, c'est-à-dire nit bu melee noonu, gis nga nit ki yow yaa koy, yow li ngay dunde bu la ko kenn changé loo.
Mais ñaatam bu fekkee yow da nga dem ñaari yoon, ñetti yoon di seeti nit ki, kooku ba léegi ni ñëw na dëkk ci koñ bi.
Non, waxuma Seeti boobu, c'est-à-dire dama ni yow ni ngay dundee bu la ko kenn changé loo, c'est-à-dire le fait est que nga mel noonu, yow nit ki nga xamante ne également melul noonu moom, yow li ngay dund da nga koy dund rek. Boo ko rombee nga nuyu ko, bu bëggee ngeen duggante ngeen dugg, bu duggul am na ñeneen ñoo xamante ne
Waaw, loolu la. Am na ñoo xam ne bëgguñu dugalante, boo leen rombee nuyu la sax duñ la tontu.
Dañoo am kii.
Donc am na dëkkandoo yoo xam ne da nga leen di romb, dañuy ñëw sax ba dëgg la tuf la, duñu ay waay sama miss bi. Hello, naka mu? Ah.
Ñoo ngi cool.
Nice. Léegi xam nga dafa am solo. Yi nga xamante ni le temps suñu gan gi ñu kiyal suñu invité d'honneur bi.
Installé ko, suñu invité bu mag
Mu daal di yegsi.
Mu yegsi.
Et puis daal di toog, ñu préparé ko parce que xam nga il faut hôtesse yi ñëw. Il faut maquilleuse yi ñëw, il faut également les ñëw Ñëw kii ko moo tax mu nekk suñu gan.
Te ba pare léegi temps yi star la de, star bu mag la. Sunkuto.
Aleykum salaam.
Sunkuto, i be ɲaadi?
Ça va et toi?
Ça va très bien.
Mais Maintenant tu parles français comme c'est pas possible. La dernière fois je t'ai entendu parler français, je me suis dit mais c'est pas possible.
Bah ouais, parce que c'est normal.
Oui, c'est normal.
Je suis là, en Dakar, ça fait 4 ans maintenant.
Macha Allah.
Oui.
Ah, waaye yéen sama mag ñi, loolu leen may jàngal tey.
I be ɲaadi?
Mbi jan rek suma le.
Sukonon kolle.
I be bi alhamdulillah.
Kordonte.
Ah, sant Yàlla, alhamdulillah.
Bu baax a baax.
Loolu may jàngal tey.
Non, man moom léegi damay nekk sa élève. Man moom Bàyyi ma, man bàyyi ma nekk élève am
Ah, pourquoi? Non, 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 man nag fu ma jógee jàngaluñ ma loolu, dañ ne mag da nga koy jox cëram. Boo même bu la magul ci âge, mu jiitu la fenn, boo ñëwee da nga koy teg place am. Te yéen ñëpp dama leen teg seen place nag, moo tax nag ma daal di ñëw, comme Yàlla defal na ma kii, nu mu tuddati, defal na ma chance. Ba ma nar a toog ak samay mag. Ah, ngeen jiitu ma tamit. Loolu may jàngal tey rek balaa may nuyoo.
Non, man dama lay bàyyi nga nuyoo.
Right.
Et puis après ma xool loo xamante ne war naa ko ci kii rek, ma ne la nii ne parce que je sais que bi nga fi nekkee ba léegi, comme ni nga ko waxee, jox nga mag yi seen cër.
Macha
Et puis ñu ngi lay gis, yaa ngi ci yoon bi, wàccagoo ko. Man xam nga ni boo ma déggee rek, xam nga ne def nga erreur. Yaa ngi may dégg yow moom. Yow xam nga. So boo ma déggulee rek, xamal ne tout va bien, comme on dit. Donc on te laisse, voilà.
Ma nuyoo.
Nga nuyoo.
Mun naa nuyoo aussi.
Ah mais bien sûr.
Ma nuyoo.
Ah bah
Defal lu la neex.
Mi ngi noonu, maa ngi nuyu képp ku nekk foo nekk rek, I'm saying hello to you, di la wax good morning. Ngeen ñëw, ñu ma ñëw fekk si sama ay sœur si li nga xamante ni mooy Seetu Sénégal matin, Seetu Sénégal la ba tey, non? Wala Seetu Télévente wala Seetu Seetu rek.
Seetu Sénégal, miroir du Sénégal.
Miroir du Sénégal. Miroir du Sénégal bi laa fi toogal man, di leen nuyu once again, di leen wax xam naa ne right now dëkk bi xaw na jaxasoo tuuti, waaye di ñaanal Sénégal jàmm. Ndaxte bu Sénégal amee jàmm, Gambie dina am jàmm. Bu Gambie amee jàmm, Sénégambie bi dafay gën a neex, dafay gën a ratax, macha Allah. Ba tax na di ñaan jàmm bu baax a baax a baax Sénégal. Di wax rek ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison yi surtout. Parce que boo xoolee quelques jours yi nga xamante ni ñun dañ koy toog mu xaw ñoo tënk tuuti, dafay metti. Man may xalaat ñi nga xamante ne dañ nekk ci prison yi.
Dëgg la.
Ñoom nan la ñu mën a Nan la ñuy dundee loolu.
Nan lañ ko dundee.
Di leen nuyu bu baax a baax, di leen sargal, di ñaan Yàlla ngeen génn foofu. Waaye ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla wéral leen, ngeen delluwaat baax ci seen families. Kon boog noonu laa nuyoo tey.
Merci, ni nga nuyoo baax na. Ñaatam loo si wax? Comme sa élève la.
Non, ni mu nuyoo baax na.
Waaw, lu tax man kay bañ maa assumé?
Heure bi moom, non, man damaa assumé.
Non, non, non.
Moom mu bañ maa assumé.
Non, man bàyyi ma assumé rek.
Tey mi ngi ma lay jëlax. Waaye
Mais non, déggoo li ma la wax de.
Eh, doo dem.
Wuy ma.
Non, xala.
Déglu Waa léegi toogal, déedéet, non, non, léegi waa léegi di nga ma may ma wax.
ma. Du ma daw.
Xam nga, xam nga.
Rakkaaju de laa defaale.
Waaw.
Oui ba xam nga depuis quartier général man gëj nañu toog. Donc mais ku nekk yaa ngi ci sa waar di bay. Et puis ku ci nekk également yaa ngi suivre sa morom, te à chaque fois bu ñu dajee c'est un plaisir. Donc nuyoo na ni mu nuyoo Bessél baax na.
Waaw, léegi
Mais man li tax mu kii ba heure bi, embouteillage la wala qu'est-ce qui s'est passé?
Léegi balaa boobu ñaatam nga may ma rek, xam nga li nga wax.
Xale moom da nga koy dugal ba topp ko ba ca mur ba mu sës.
Léegi xam nga Awa Gueye, xam nga.
nga bàyyi ko mu taxaw.
Awa Gaye, Gaye laa sant.
Gaye, waaw, Awa Gaye.
Géej.
Moo ngi noonu, Awa Gaye. Xam nga da nga wax sànq wax bu am solo. Donc nit même bu la magul da nga koy jox cër, bu la magee tamit nga jox ko cër. Ñun yaakaar naa ne loolu la ñu yaree, loolu la ñu xam. Waaye dañu ne mag tamit boo nekkee mag, da ngay jël say rakk jiital leen. Nga leen di xool, di leen surveiller, yow nga nekk ca ginnaaw nga mën a gis la ñuy def ca kanam. Donc loolu laa def. Ba pare c'est un plaisir ma gis la ngay def cere tam xarit, te ma njëkk koo def ci télé bi.
Dëgg la.
Xam nga loolu dafay neex.
Dëgg la.
Tey nga doon def dara, gis nit ñëw mu koy def, ngay gis mu koy def correctement, te yaakaar naa ne woo naa la mag yow ñu wax ci. Donc loolu dafa nekk lu am solo ci li nga xamante ne li ñuy naan xale bu loxoom setee Mën a bokk ak ndab yi, mag yi ndab. Yow sa loxo dafa set. Moo tax ma lay bu max ñaatam.
Foofu rek laay taxaw di la wax yow thank you, parce que comme ni ma ko waxee rek, bi nga gisee bande annonce bi, vraiment nga yónnee ma vocal ne ma ah félicitations et tout, ma ne la ne ah yow kat dangaa xàlli yoon bi, kon boo ñëwee képp ku fa tegu rek dafay dem. Te wax dëgg neex Yàlla, Sénégal yore naa leen njukkal, amel naa leen njukkal. Waaye yoreel na amel na Bouba Ndour njukkal, ndaxte ku lu toll ni émission boobu, ay ndaanaan daan ko def, ay ndaanaan kulli fadri toj partout. Man ma ñoo nekk benn xale, maa ngi jàng ba tey mokkalaguma, ñu ñoo teg ko sama loxo. Du ma def lu dul xool fi ngeen teg seen tànk, yokk ci touche Sénégal bi ak ëmpa Awa Gaye. Xam nga loolu tam mënul ñàkk. Loolu laa def, waaye baaxoon na wala?
Torop. Ban xam nga ban moom ci gën a neex?
Wax ma ko.
Yow ak kii beneen sa beneen mbokk gambien bi.
Sama kanam ngi sadd bi Khadija Dafe. Maak moom il faut que ñu lijjanti lii.
Waaw, léegi bu ñu paree man ak yow ak gambien bi Cissé te mu sant Cissé.
Ahmed.
Waaw, ah non, dama ree ba tëdd si suuf seen émission boobu yéen Torop.
Dafa neex. Lan loo si jàng yow?
Non, jàngee naa si lu bari, mais d'abord ñaari gambien bi ak ni nga doon jaagar jaagaree di daagu yooyu.
Ah, Yàlla baax na, loolu Awa Gaye la, boobu moom Awa Gaye la. Xam nga man Yàlla dafa def. Man sax Man sax xaw ma nu ma mel, I don't know.
ak charme bu bari bi.
Léegi bàyyi man ma jël sama chaise toog ne. Après man ma non dama lay bàyyi. Ala nee na ma.
Waaye man ma ñëwee ba tey dégguma Viviane.
Lu xew? Ayca nañ teg musique.
Dégguma Youssou Ndour.
Waaw.
Dégguma ay ñoom ay ñoom Man nag xam nga El Hadj Malick ak ñoom Khadija xam nañ pour ma nekk sama vibe.
Dañ la doon may nga def sa Awa Gaye bi.
Mais dañ ñoo tënk.
Da ngeen may tegal Viviane.
Dañoo tënk de tënk.
Kon tegal leen ko Viviane.
Viviane.
Waaye condition, benn condition, bu ñu la tegalee Viviane da ngay taxaw fi fecc.
Waaw, man dama ragal loolu.
Tegal leen ma Viviane, sama rakk ji ñëw fecc ko. Ay ca ñu dem, kon ñu dem seetaan yi.
Yàlla baax na.
Yow kay di
Yàlla baax na. Ah waaw, baax na.
Ma ne.
Aïcha, kon ñu seetaan Viviane.
Waaw, loolu, mais lan moo tax nga takk lunette yi nii?
Damaa yeewu. By the way, dama am xew, sama cousin mooy takk jabar, ñu may def ma premier deuxième njëkke. Tey la xew bi. Donc lu jàmp la aussi. Donc ma xoole ba ay 3 heures, presque 4 heures du matin. War a yeewu suba teel, ñëw liggéey si. Xam nga rek ah di def affaire kii rek.
Affaire de soose yi wala?
Non, man Viviane laa bëgg.
Waaw, Viviane lañ def.
Moom lii lay def. Yow gisoo Viviane lii lay def.
Xam naa loolu.
Moo tax ma def ko.
Léegi mariage bi da ngeen ko def affaire soose, affaire de mariage soose, xam naa tuuti.
Est-ce que Viviane mën na woy ñu dellu si waat ci wax ji ngir Yàlla? Dama leen koo ñaan, sarax leen ma.
Mais yow naanaguma café na son bi ñëw rek.
Waaw, man de moom laa bëgg.
Kon nag nañu dem seetaan Viviane. Mais sol bi macha Allah, donc clip bi dafay riche. Awa Gueye, kontaan nga?
Of course, thank you. Ndekete nekk caat si kër dafa neex.
Torop.
Xoolal fu mu toll nii, li ma bëgg rek ngeen may defal.
Waaw, loo bëgg rek.
Léegi man amuma café, amaguma meew.
Waa, xaaral ma commande, lan nga bëgg?
I don't know, so let me xalaat, let me think about it. Xaaral ma xalaat ko.
Ilafta mono.
Mono. Su ma naanee mono nag besal damaa gëmmantu, damay gën a nelaw. Mono mooy fonde.
Waaw, man daa si.
Waaw, sax kii bëgg maa jox fonde.
Fonde suba teel pourtant baax na de.
Torop, moo gën mburu bi parce que
Waaye man su ma ko lekkee.
Wala kenkeli
damay tayal.
Da ngay Man noonu laa mel ci laax.
Wala kenkeli ba.
Laax moom su ma ko lekkee suba teel damay tay.
Da ngay tayal.
Damay vraiment nelaw laay bëgg.
D'habitude
Yow séeréer yi nee nañu ñu ngi lay ñëw jox ca cere ak jën bi.
Damay tëddaat. Bien, mais cere, eh yow, man cere ak meew.
Cere ak
Lekk naa xale moom laa doon lekk xombol.
Cere ak jën.
Parce que ñun dañu amoon ay nag am Non, jënu séeréer moom xalaatuma ko ndekkee ci àdduna.
Waxuma la cere ak jënu séeréer laa la wax, bul daw wax sa kii.
Non non, cere jën duma ko ndekkee, bañ naa.
Ah, lu muy def moom?
Yow moonoo laa lay indi wala gosi gerte.
Gosi gerte mooy ñun Gambie fii lañ koy wax cuuraay gerte.
Waaw, cuuraay gerte, waaw.
Yaa ngi ma indi lu ma neex. Eh.
Ay li ma koy togg.
Cuuraay gerte daal, waaye boo toggatee may ma.
Taay Saalum Saalum yi dañ koo bëgg te man xam nga ci Saalum Saalum yi laa am.
Waaye nag xam nga Saalum ak Gambie benn la.
Yee, yow est-ce que xam nga ne man Gambie nii laa ko miinee léegi?
Waaye ah léegi.
Waaw.
Waaye ñaa loolu.
Ndax Saalum Saalum laa.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Lu xew foofu?
Cuuraay gerte bu baax te xam nga dama lay wax ci cuuraay gerte.
Boobu xaw ma ko.
Mënuma ko woon, mënuma ko woon. Mais man damay toog léegi dama jënd Dama dem jënd sama gën.
International. Di ko dëbb.
Non, duma ko bàyyi nii rek jël ceeb beeg, non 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 non, dama koy jël, maa koy dëbb, maa koy defar.
Léegi Dinaa xam
togg.
Yow da nga def Da nga def déclaration publiquement fii nii, man yëguma ko.
na ko léegi nan lañ koy defaree.
Da nga miin Gambie léegi.
Damaa xoolal, damaa miin Gambie.
Waa léegi Awa Gueye, may ma rek ñaatam.
Waaw. Cuura gerte nan lañ koy defaree?
Mais ku nekk ak nag ni nga koy togg, parce que man.
Non, parce que da nga wax cosaan bi.
Waaw.
Da nga wax ni nga xamante ne noonu la ñu koy toggee.
Besel de billaay, lu nit di wax fii na leer, parce que Besel Da lay teg si ask, teg la si code.
Waaw. Sama ay goro ñu ngi may seetaan nii, man dama dem, sama yaay da doon togg.
Effectivement, sombi gerte boo koy togg dëgg-dëgg, da ngay am gënn, am gerte.
Waaw, yaa ngi koy jox technique bi de.
Non, dafa wax gënn gi rek. Dafa wax gënn,
dama nekk koo xam ne, non, dama nekk koo xam ne dafa xam cuura gerte. C'est-à-dire comme ni nga ko waxee noonu, parce que dafa nekkoon diggante Gambie ak Kaolack. Donc man bi may dégg sombi gerte, sama yaay ni mu ko doon defee bokkul ak waa Kaolack ak Gambie ni ñu koy defee.
fii Ceeb bi.
Dañ koy sóor.
Waaw.
Man nag dama dem fekk ñu koy defar, ma sob, parce que tamit mbir boo ko bëggee xam, da ngay dem laaj ba pare toog ñu defar. Ma ñëw nag jënd sama gënn lu kenn mësul gis biir Ndakaaru, gënn bu rëy, ñëw teg ko. Voilà, léegi su ma jëlee sama ceeb, damay tibb ñaari loxo ceeb def, dëbb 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 ba mu xaw a kii, ma tibbaat ñaari loxo, dama tibbaat benn loxo gerte def ci, parce que gerte gi bu bëriwul dafay weex. En même temps boo ko garul gerte gi wala boo garul ceeb bi ba mu kii, doom bi day dijj.
Beneen yoon.
Donc dama leen di boole ñoom ñaar.
Beneen yoon gerte bi ngay
Soo leen paree, man Gambien bi ma wax leen.
Xoolal, di ko dëbb besal, di ko dëbb ba mu mel ni lu xaw a tooy noonu. Xam nga gerte bi day ba mel ni tab.
Day dem ba mel ni Tab, voilà, mais gerte bi ngay jiital ba pare.
Ma jël ko nag.
Léegi Awa Gueye, ñëwal.
Daal di koy
Léegi ñëwal yow ci sombi gerte bi.
Xam nga Yàlla def na ne yéen man fu mag ñi toog maa nga fa ne faax. Man ay affaire ay xale nii daal lu sama yëf.
Waaw.
Man daal naa
mag mooy Waaw, Aïcha, léegi maa ngi lay déglu ci sombi gerte bi.
Ba tey yaa fi wax waxu xale Waaw, ba tey.
Waaye yow ñaaw, pourquoi nga mën maa topp ni ba ma sës? Waaye sombi gerte ñun I know, I know, I know that, darling.
Qui aime bien châtie bien.
I know that. Comme man ni ma ko jàngalee sama yaay. Mooy dafay da ngay jël gerte bi, xam nga gerte kemb des fois dafay am ay kii. Loolu da nga koy tànn, fomp ko ba mu set. Def ko si gënn gi, dëbb ko ak xollit bi ak everything, dëbb ko ba muy waaj a Mokk.
Mokk.
Nga jël sa gerte, fekk fomp nga gerte bi aussi, wala nga bees ko, fekkee dafa am poussière wala dara mu deñ. Gerte bi lu yem rek kii.
Ceeb bi.
Ceeb bi lu yem rek ngay def.
Waaw.
Nga kii ko nag, nga nekk di ko dëbb, day dem ba dafay fat, day dem ba mel ni tiga dege.
Waaw.
Comme tiga dege nu mel noonu.
Comme gerte suukar
Léegi ndox bi
Te loolu fekk gerte bi bëriwul du mën a mel noonu. Bi ma ko njëkkee def dama ko raté,
Léegi ndox bi su Non, ça dépend, xam nga gerte dafay tooy.
Waaw.
Léegi Exactly.
Dafa niin.
So bu kiiwee ndox mi baxee, after mu jël am Mu jël loolu, mu xool ndox bi nu mu toll ak loolu, jël ko di ko ci, da koy tas nii nag, bu
Nga sóor ko.
Di ko ci tas.
koy laax mu koy muy tas. Léegi nag doo ko bàyyi, danga koy kii, affaire bi dem nag bayit naan pët pët, da sànni sa xorom.
Ka naqaree togg parce que day dal. Donc da ngay toog di ko yëngal.
Waaw.
Ba pare, ban ceeb moo si gën a neex?
Ban?
Ceebu mbay bi.
Merci beaucoup.
Ñaw.
Moo dàq ci sombi gerte.
Waaye yéen, man je suis from Gambia.
Waaw.
Te ku xam xale Gambia xam ne dañuy teel a mun waañ.
Loolu dëgg la. Léegi kuccaa bi nag?
Oh, Kouthia duurango moom laa njëkk a togg sama àddina.
Aka moo neex.
Kouthia.
Sànq loolu laa doon wax ñaatam, ñun suñu kànje niroowul ak waa kànje Dakar.
Kouthia
Oh, yéen seen yéen waa fan nga? Besel, man xamatuma yow fa waa foo bokk.
Nee naa ko léegi Nee naa ko léegi, man dinaa ni Khombole, Awa Gaye dina ni Gambie, mais yow moom xaw ma ban fan nga.
Man fu ne laa. Man non, man maay Sénégal.
Nee na moom mooy Sénégal.
Yow yaay Sénégal.
Waaw.
Waaw, moom dem na ba Gambie nii wala?
Si, dem naa Gambie def fa horaire bi. Ah, yow foo nekk?
Ah kay, ma ne fu mu toll nii yow yaa ngi Gambie nii.
Maa ngi Gambie.
Ok.
Toog naa Gambie di xaar Kouthia, xaar Kouthia Gambie bi, di xaar nag plat soose Gambie bi.
Yaa ngi Gambie. Ban la si?
Mooy buy am diwtiir bi ñuy toggee diwtiir ak bisaab.
Ciw diwtiir, ah ok.
Waaw, Waaw, Kouthia, xam nga wala fii Dakar la ñuy ne ciw diwtiir.
Mooy Kouthia. Non.
Mais
Kouthia ak ciw diwtiir du benn.
Waaw.
Nuroowul.
Non, ciw diwtiir cu la ak confumé. Confumé Gambie bi. Des fois mu am benn jën bu tudd patamo, bu la neexee nga def si beneen jën. Goût nu ñu koy waxee sax, le goût de la goût de ça wala le goût la.
Le goût.
Le goût de ça. Affaire bi di la xeeñ neex. Ah, bu dee Kouthia durango bi la, mooy bisaab bi.
Bisaab boobu neex na.
Nëtëtu bi ngay jël def ko nokkos bu saf bu neex.
Amul.
Mais bokkul ba tey ak bisaab Casamance.
Ba pare amul Amul dara.
Non, parce que dama li muy wax ni dama ko lekk Gambie, mais xaw ma woon nan lañ koy toggee
Noonu daal nag, waaw.
Amul dara ak du am dara ci diw ak yooyu.
Soble du bari soble, waaw.
Diwlin ak yooyu noonu.
Non, parce que lekk bu wér la. Encore une fois, Gambie damay taxaw foofu noonu. Li ñuy togg ay yenn lekk yoo xamante daf la indil yenn gàllankoor yi bariwul. Xëj na léegi ñun xale yi ñu xaw a moderniser affaire bi, xaw ko moderniser tuuti. Mais lépp lu ñuy togg, base bi d'habitude dafay nekk baxal.
Waaw.
You know, ay ñankatang, you know.
Bu am netetu.
Même ñun suñu mbaxalu Saalum mooy ñankatang in Gambia. Wute na ak bu ñuy def fii, parce que fii dañuy rosi, dañuy kii, Gambie duñu rosi.
Ñankatang bi la ñuy togg dëbb
Suñu suppu kanja aussi dafa wute ak suppu kanja fii, parce que fii da ngeen di nokkos, da ngeen def yenn affaire yi, mais ñun the more natural it is, the more verte bi, kanja bi da nga koy ferñeent yi nekk si kanja bi da nga koy feel. Waaw, pourquoi ñuy dugal ma waañ tamit suba teel bi?
Non, man rek xam nga man.
Waaw, Yàlla baax na.
Man dama bëgg waañ et non, c'est important
Baa ngi ut prétexte bu nekk fu mu toll nii pour kii.
Léegi xam nga c'est important parce que bu ñu xoolee suñu togg yi léegi, Suñu togg yi léegi, non, il faut ñu
waañ dugal waañ suba teel.
xam nga lu tax, parce que nii nit ñaa ngi togg te taal nañ ba pare. Instant bi nañ leen inspiré.
Voilà.
Parce que li ñu def nii dafa baax.
Awa Gueye, parce que dañu nekk ñoo xam ne des fois da ngay yeewu sa kër, doo xam lan ngay togg, ngay laaj ci kër gi lan lay togg, lan lay togg, lan lay togg, ah.
Xam nga yow yaa ngi ñëw di laaj ci émission bi nu mu tudd.
Donc loolu aussi dafay baax ñu fàttaliku, parce que léegi boo xoolee ñëpp a feebar. Te mag yi njëkkee daawuñu woon feebar, daawuñu woon am diabète, ay tension, yooyu yëpp amuñu ko, daawuñu woon lekk sax lekk bu niin, parce que bugguñu koon. Te pourtant ba tey jii sax yenn village yi boo demee duñu sax utiliser
Mag yu njëkk yi, à part lekk bi nag, li tax ñu am wér gi yaram ak gudd fan mooy xam nga lan?
Lan?
Dañu maandu, liggéey, gérer seen famille et tout, loolu moo leen ñor.
Dëgg la.
Yeah.
Waaw, mais xam nga saako bu amul dara mënut a taxaw, donc lekk bi c'est important aussi.
Non, waxuma ne bokk ci de, dama ne même au delà de ça, xam nga des fois xam naa anglais bi da ngay ree tuuti, au delà, apart from lekk bi ñuy lekk, leneen li tax ñu gën a wér mooy dañuy maandu rek la, lijjanti li ñuy lijjanti, liggéey seen liggéey, liggéey li nga xamante ne moom la, moom moo leen ñor. Amee loolu yi dama koy indi rek si jamono ji ak Europe.
Non, mais dafa am solo, juste pour faire transition ci léegi li ñu génn mooy woyu Viviane bi nga xamante ne moom la ñu génn, parce que génn na ko muy lu bees, mais damay bëgg à chaque fois ngay xool li nga xamante ne moo nekk si biir woy bi, décortiquer ko, jëlee si dara, parce que woykat bi demul rek bind, génne musique, solu soloom, ñëw fecc ko, woy ko rek, nga dem toog, après dem toog. Force la loo xamante ne nit ki daf ko moom, am ko, wóolu ci boppam, dellu si ci li nga doon wax léegi, nga wane ko ni lii man la, force la.
Dëgg la.
Kenn du la si yàpp, c'est-à-dire bu dee da nga mel noonu sa àdduna dafay, voilà, happiness.
Nangul ma ko.
En fait Moi je pense que loolu yëpp lu ko ëmb mooy il ne faut pas tricher dans la vie.
noonu laa mel.
Tricherie moom moo baaxul. Nit ki da ngay wone ni nga mel, nii laa mel, je suis comme ça.
Tricher ak masla, luy différence bi?
Amul, am na différence bu bëri.
Oh yeah, can you help me?
Donc parce que nit ki comme Awa Gueye lu mu wone ne nii la may. Moom nii la, voilà, donc elle est comme ça.
Nangul leen ma ko.
Comme waa kay dañ ko koy nangul. Donc nit ku nekk
comme ça. You know, sometimes damay yar, dëgg la nag, dañ yar nañ ma et tout and everything. Des Déedéet, danga may yàq.
Bàyyi ma waxal la ko, bàyyi ma waxal la ko.
You know.
Yar boobu noonu, bàyyi ma waxal la ko.
You know, waaw, waxal ma, xam naa doo ma yàq.
Léegi xoolal, xam nga lu nga doon laaj léegi léegi mooy par exemple li nga doon laaj léegi mooy lan mooy différence entre
Yi, how to call it, beneen bi, tricherie.
Tricherie ak kii, c'est-à-dire
ak
ak masla.
Ak masla, c'est-à-dire nit ki da ngay ñëw di masla ak moom, mais yow leer la ne yow mi yow sa xol nanguwul, mais da ngay masla pour rafetal wala ngay masla pour pour wane image.
Mais loolu est-ce que du tricherie tamit?
Non, c'est-à-dire parce que des fois masla da koy laaj. Yow da lay leer ne tey Awa Gaye maa ngi jàkkaarloog yow, mais xam naa ni neexuma la.
Neexuma la yow. yow
Non, c'est-à-dire dama jël exemple, xaaral ma jël beneen exemple.
Waaw, xoolal.
Du ko def.
Exemple bi nga
C'est-à-dire tey mën naa jàkkaarloo.
Waaye est-ce que tamit Awa Gueye moom moom nit ñi?
Est-ce que man non,
Man nee naa leen, man damaa ñëw, man damaa ñëw, ma ne leen.
Waaye léegi mayel ñaata mu daane.
Bàyyi ma tontu ko.
Waaw, baax na.
Xoolal, par force la dama ko koy nangul.
Dëgg la.
Dafa am lu tax. Léegi li ma bëgg a wax mooy ci foofu mooy par exemple da lay leer ne tey jii Amadou mii xam naa ni bëgguma, c'est-à-dire il ne me ou elle ne me supporte pas, mais man nangul naa ko ko, mais quelque part je vais pas lui montrer, maanaam du ma ko ko wan ni ko xam naa ni bëggoo ma. Bu boobaa damay maslaa, c'est-à-dire bu ma taseeg moom dinaa ko nuyu, dinaa sourire, dinaa reetaan, mais damay am loo xam ne dama koy denc, du ma ko xamal parce que je sais que bëgguma.
Oh.
Est-ce que comprendre nga? Beneen bi, man boobu moo ma gënal tricherie.
C'est-à-dire tricherie tey jii mooy ki nga xamante ne tey jii da koy da lay leer ni Aha, voilà, côté boobu.
Wolof di ko tuddee matt di ëf.
Matt di ëf.
Matt di ëf.
Matt di ëf daal.
Ma matt la ba mu saf, after ma ne la ëf.
Ëf, waaw, te fekk ëf boobu nekk.
Jooyee jooyee jooy ba mu neex la, nga tourné daal ne nii.
Waaw, donc il faut que tamit ni ko Parce que lii Njaga Mbay ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana gën a kawe, woy bu diglewul yeetewul nekkatul woy.
Nangul naa la ko. Dafa am solo.
Te yaakaar naa ne actuellement bu ñu xoolee woykat yëpp, woy bu ñu woy danga ci am loo xam ne
Viviane de, charme am lépp xam nga lan la? Viviane, charme am yépp.
From everything, I think it's important ku nekk si ñun des fois nga partager say astuces, parce que nit ñi dañ lay gis di la bëgg naan la looy diwoo wala looy nii.
Te li may lekk ñànkatang ak bisaab dafa bari.
Man par exemple dañ may gis si écran yi wala gis ma si kii, ñu foog ne damay xeesal wala dara, te man musuma laal xeesal, tu vois.
Non, parce que xam nga des fois lumière yi moom mooy voilà,
ak yooyu fekk da nga xees ma yow même ngay gis ni xam nga ne xeesuma.
Waaw, muy noonu Donc
You get it? So moo tax it's important des fois ñu partager loolu.
Man en fait xam
Ma fi jaaroon.
Yaay posé question de.
Yaa posé question parce que da nga ragal Daa mel ni da nga ragal koor Non, koor la ragal.
Sànq nee naa nañ teg musique. Nga teg musique. Nga ne non.
Parce que tey bu ñu demee
Besel bu waxee ni damay delluwaat régler pingi samay cër. Parce que fu muy tibbee affaire bi moo fort.
Mais non, parce que xam nga lan moo tax tey dañu dem ba médecin yi lan la ñu wax? Koor dafa baax. Nit ñi nañuy wàññi lekk bi ñuy woor, mooy kooru xaw ma nan lañ ko tuddee sax, dimbali leen ma si.
Ayca, waxal yow, nu mu tudd? Man weeri koor rek doy na ma si woor.
Khadija jàpp ci.
Khadija.
Intérim am na nuñ koy waxee de, dama fàtte nan intérim.
Khadija mi xam nga ne Wooru naa moo ma yem.
Parce que comme tey à partir tey nga lekk à partir de 19 heures. Nga arrêté lekk à partir de 19 heures, doo lekk 19 heures, 20 heures, 21 heures, 4 heures du matin, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures ba 11 heures.
Ci suba nii.
Si suba si nga lekkaat. Donc loolu voilà, mu ngi noonu nag, woor intermittent lañ ko tuddee. Donc loolu c'est important, bu médecin yi demee ba xool loolu ko Loolu dafa baax ci yaram, te Yàlla tamit wax ni nañuy wot yooyu yëpp dalay may wér gu yaram.
Xam ni loolu baax.
Dëgg la, parce que man comme li may wax suñu waa kër, bu ñu ma nee nan nga mën a naanee café bu am suukar, ma ne leen suukar bi fii la yem. Làmmiñ bi rek moo ko yëg.
Ba pare comme suñu mbokk jigéen ñi, lekk rek tëdd.
Voilà, amoo benn activité booy def tamit.
lekk rek Juguloo, demuloo kii, xam nga loolu aussi ça dafay jouer trop ci suñu yaram.
Te aussi
en tant que jigéen ñun aussi bu ñu toogee mën nañoo xam li nga xamante ni amuñu xel, amuñu yenn kii yi.
Ba pare nañu dellu cosaan. Nañu dellu cosaan, dellu ci aada ak cosaan, c'est important. Da ngay gis, xool leen suñu mbokk bambara yi, suñu mbokk soninke yi, foo leen fekk xale bu ndaw à l'âge de 9 ans, 10 ans, ñu ngi lay commencer di la jox seb, di la jox gowe nga koy naan, te pourtant loolu Dara gënu ko ci jigéen.
Mu lay raxas.
Tout le temps da ngay dellu nekk xale, xale bu ndaw, comme ni ko ñaata waxee, nekk xale bu ndaw, xale bu jeune. Donc yooyu tamit nañ ko ci boole, waaye neex neex yi rek, fromage yeeg, jambon yeeg, ah.
Man daal j'adore kii bi yaa xëy man yaa xam nga man doomu naar laa.
Ndawal.
Lxem.
Mooy lan?
Yi ngellu lxem. Lxem mooy ndawal. Lxem. Lxuut maani bi bugguma ko torop, mooy jën.
Waaw.
Sonalu ma torop. Yaxeer lxem.
Maalo nag?
Maalo moom tamit kiiwu ma torop, waaye lxem.
Foo ma laaj fu mu xamee maalo.
Ndaw Gàmbi ndawal.
Ah.
Eh, j'adore.
Yàlla buñ ko xalwa.
Nu mel rek, man nu mel rek, bu am diw rek, mais nu mel rek bëgg naa.
Loolu yëpp, lekk yooyu yëpp aussi dafa am heure.
Ñu naan la ay imagine ba ñu war maa tere lxem si àddina bi.
Waaw.
Xam nga ni tamit comme kii dafa bëgg ay ñànk tàng, ay affaire yu cosaan.
Waaw, ay foño ak ay sànqal, man yooyu dama ko bëgg.
waaye Man dama bëgg lxem.
Xam non man.
Lxem dama ko bëgg, Yàlla xam na ne dama bëgg lxem, ay tabaski nii, ay kii nii.
Xam mooy xalwa wala?
Non.
Non, mooy yàpp.
Ndawal, mooy yàpp.
Ndawal.
Ah ok.
Waaw.
Mais comme dama naan njëkk wax damaa bëgg yàpp, ñu ne ma Sénégal kenn du wax dangaa bëgg yàpp.
Ndawal.
Nga wax ndawal.
Xam.
Lxem.
Lxam, lxam. Kon nag Awa Gueye tey moom dafa ñëw rek plateau bi daal di changer, neexal ko ba mu neex. Donc lii mooy tax ñu naan, lii moo tax ñu naan xale baax na ci kër. Ah donc moom daa ñëw rek neexal plateau. Dañuy dem seetaan benn clip daal di dellu si waat si plateau bi.
D'accord. Oh, kii teg na.
Mag la mag, des fois tànk yi day bañ toogaay bu yàgg bi.
Xeeru salaam.
Ah, looloo tax des fois faw nga jóg tuuti xaw a yëngatu. Li ñu amoon ci waxtu jeex na. Ñaa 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 ba pour le jéeri, ah, jom yeeso beso. Looy tàggatoo?
Kontaan Bessel, un plaisir toujours. À chaque fois bu ñu ñëwee, wax ji dina bëri parce que dañuy gëj a gisee ba pare. Li ñuy bëgg lépp di ko def ci émission bi mooy bëri xër. Mooy tax muy demee noonu. Mais nag ñu ngi jéggalu bu baax bu dee dañoo déraper wala ñu wax loo xam ne waruñu ko woon wax. Di nuyu téléspectateurs yëpp, di leen wax ni à très prochainement sur Télévision Futur Média. Rendez-vous bi nag ngoon la, incha Allah, à partir de 17h ci rajo Futur Média. Ci kanam tuuti, yaakaar naa ne Baye Cheikh a ngi ñëw àndandoog yéen. Tey nag mu am invité bu mag di Carlou D dans Midi Plus. À tous, restez avec les programmes de la Télévision Futur Média.
Waa kay, ma daal di ñëw ci sama rakk ju baax ji, ñëw nga xumbal plateau bi, Awa Gaye.
Ah ouais, man ndekkee gu ma jëndalu leen.
Xanaa greffage bi di nga ko may sa mag.
Waaw, yow moom dama laa war a jox, vraiment dama leen war a jox.
Ah, baax na.
Dama leen
ñoo bokk deretu shérif bi de.
Waaw, au delà de ça sax dama leen war a jox parce que bu ma demee ba am sama ligne de beauté, mooy beauty line de AG Luxe. Yéen
Ah non, franchement cuuraayam yi neex na.
Ak ay affaire de corps. Waaw, yow nga dëgg, yow jënd jënd.
Ah, yow tamit. Waaw, donc macha Allah, franchement de cuuraay bi moom dama ko sakkanal sax, comme te heure bi période tàngaay la, dafa am neneen nu ma nekk di ko.
Ak ay sama neex yooyu.
Waaw, macha Allah, franchement dem leen fa et je sais que di ngeen ko bëgg lool li muy jaay.
Et puis ñu ko ci encouragé tamit parce que aussi comme suñu métier bi ni mu demee nii, boo ci yaraxee yeneen pour dimbali aussi askan wi, parce que loolu nit yi dañ koy soxla, duñ ko gis. Je pense que dafa nekk loo xamante ne dañ ko ci encouragé bu baax a baax.
Kon boog di leen sant rek once again, di wax merci beaucoup si yaatal bi ngeen ma yaatal. Ma sant gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñu toogoon di ñu seetaan fii nii si émission bi nga xamante ni xam naa ne incha Allah di ngeen ñu gën a gis lu xaw a bari tuuti pour que rek di leen entertain, waaye at the same time di partager ak yéen li nga xamante ni moo nekk si yéen waaye moo nekk si ñun. Buñ nee seetu, boo xoolee sa bopp ngay gis, doo gis leneen. Kon boog di leen jox rek dig daje. May remercier bu baax a baax waa AG Luxe. AG Luxe si perruque bi nga xamante ni moom laa takk, 78 455 91 91. Perruque bi day jaay. Am na yeneen yoo xamante ni man nag sama bagage d'habitude dafay limité parce que balaa muy agsi day fekk commande yëpp a ngi fi, donc day ñëw rek mu daal di dem ak yeneen ak yeneen ay sama neex, xam nga yooyu sama neex.
Jërëjëf Awa Gaye, kontaan ci moom lu bëri bëri, kontaan si Ñaatamba. Donc tout un plaisir la pour partager ak yéen plateau bi. Jaajëfal aussi téléspectateurs yi ñu doon seetaan, waaye nag di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mi nga xamante ne moom moo am jàmm, Yàlla na fi Yàlla sotti jàmm, defal ñu xéewal bu bëree bëree bëree. Donc Pape Cheikh moom mooy ñëw léegi léegi, di leen jox rendez-vous très bientôt. Merci beaucoup, d'ici là portez-vous bien.
Ci Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin